Bilaay.
Ministre président Bassirou Diomaye Faye bu jigéen bii nag yor wàllum sport bi, xam naa ni su muñte muñ tuuti dina démissionné, ndax ay critiques yu ko nit ñi di def ci réseaux sociaux yi te jëru ko nag. Mais balaa boobu, li Cheikh Bara Ndiaye wax tey ci diggante Pape Thiaw bi yor équipe nationale bu Sénégal ak fédération football bu Sénégal, su fekkee ni ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee amee noonu la demee nag, gars yi ñoo ngi tooñ Pape Thiaw. Te man dama jàpp ni su fekkee ni noonu la demee, Yàlla tere, Yàlla tere, mais bu équipe nationale bi ñàkkoon toog premier tour, nit ñi bu ñu dal ci kaw Pape Thiaw, waaye nañu dal ci kaw fédération football bu Sénégal. Parce que li tax ma wax ko mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa joxe information boo xamee ni amaana nit ñi xamuñu ko woon avant mu koy joxe, wala ñi ko xamoon nanguwuñ ko woon a wax. Mooy dafa wax ni Pape Thiaw, li doxoon ci digganteem ak fédération football bu Sénégal depuis ñu jugee Coupe d'Afrique ba léegi, gars yi defuñu ko, gars yi defuñu ko. Ba loolu yóbbee na Pape Thiaw ci mu am benn mer bu mu jàpp ba nga xamee ni bi gaynde yi waree départ pour jëm fële ca Amérique ngir dem ca Coupe du monde ba, Pape Thiaw dani woon moom du dem, te defuñu li ñu waroon a def ci diggante li mu diggante woon ak fédération bi. Ba loolu jural na ko bi gaynde yi di dem, ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, nee na Pape Thiaw àndut ak gaynde yi. Ba nga xamee ni pour Pape Thiaw mën a dem, Cheikh Bara Ndiaye nee na président de la République bi Bassirou Diomaye Faye moo ko woo ñaan ko njekk ngir Pape Thiaw mën a dem. Loolu nag nekk loo xamee ni vraiment lu jaaduwul la, lu jaaduwul la. Te man jàppoon naa ni footballu Sénégal weesu na foofu, parce que li tax mooy Pape Thiaw dafa nekk entraîneur boo xamee ne vraiment ni mu marqué histoire am jamono jii.
Faramaareen bi le golden boy de musique sénégalais, yaa weexu dunq billahi wal yaa weexu dunq wal yaa ñàkki taxaw, waaye bu la dara naqari. Njaay Tuubaa ngi fii moom, injustice rek lay bañ. Barke borom Tuubaa, yow un ministre.
Ci footballu Sénégal dootul yomb entraîneur marqué histoire am noonu, parce que li tax mooy Pape Thiaw jugewul ci ay défaite. Pape Thiaw ci ndam lu rëy la jóge, muy ndam lu nga xamee ni moom la am fële ca Maroc, jël Coupe d'Afrique bi jëlin bu rafet, qualifié ñu Coupe du monde qualifié bu rafet. Kon jàpp naa ni kooku li ñu diglante ak moom, luñ ko ci yokkalul waruñu ko ko cee wàññil. Parce que li tax ma ko mooy bu fekkoon ne ab xong nopp la ñu dénk équipe bi, du demee noonu. Information bi nag Cheikh Bara Ndiaye moo ñu ko tax tey, moo tax ñu sañ cee wax. Te Cheikh Bara Ndiaye li may wax ne ay waxam moom jalu muus la. Mais li tax ma ni ministre président Bassirou Diomaye Faye bii su munta muñ tuuti dina démissionner, parce que dama seetlu ni depuis France gagné Sénégal ba tey dafa am ay critiques yu bëri yu jóge ci nit ñi ci réseaux sociaux yi di dem ci kawam. Man na critiques yi am na ci loo xamee ni rafetlu ma ko, mais rafetlu ma gi damay wax ni fa ma ko njëkk a ñaawloo tàmbaleewul ci ministre Diomaye bu bees bii, parce que liñ koy critiquer dafa am nit koo xamee ne dafa nekkoon ci réew mi, nekk nit koo xamee ni li ëppoon ci waa réew mi moom la ñu bëgg, ñu ko naan critiquer nu raw ni ñuy critiquer ministre bu jigéen bii. Ba loolu sax moo tax gis naa ci ay nit yu bëri di jug ni ni ñuy critiquer ministre bu jigéen bii jaaduwut, parce que li tax jaaduwut mooy wax nañu ni ñi koy critiquer wuñ ko ci football wala ci liñ ko dénk, mais dañ koy critiquer ci physique.
Bal ba takkal lu ñëpp doon xaar kat egsi na. Seen émission bu mag bi bu tudd Wax sa xalaat wala sottante xalaat, ma war ko dawal Aziz Borom Fouta, seen xarit fale sa télé bi di feeñal digital. Si kattanel la baaxam de, samedi lay doon à partir de 16 heures si kattanel la mbaaxam. Yéen ñëpp ngeen ñëw teewloo te ku nekk incha Allah dina mën a woote wax say xalaat fii si réew mi ak bitim réew si kattanel la baaxam. Képp ku ma bëgg a jot rek, da ngay woote 77 752 66 66 si kattanel la mbaaxam. Les Sénégalais lambda yi nga xamante ni am nañu kaddu mënuñu wax, ñoom ñëpp incha Allah dinañu sotti seen xalaat si réew mi, parce que si nañu bokk si kattanel la mbaaxam. Chauffeur yi, taskimaan yi, mineebare yi, policiers yi nekk si mbedd mi ak taxaw si télé bi yëpp, ñoom ñëpp dinañ wax. Ba ci président de la République, bu amee lu ko nakkari si réew mi, incha Allah mun na woote wax ay xalaatam. Président Assemblée nationale di premier ministre, président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, ñoom ñëpp incha Allah dinañ mën a woote wax seen xalaat si kattan Yàlla baaxam à travers Aziz Borom Fouta. Ba fi ngeen nekk de laa leen fekk, ku nekk ma ne la jàpp loxo, salaamu aleykum wa rahmatullah, ma ne la waxal sa xalaat si réew mi ak noo ko gisee réew mi nan lay doxee, parce que si nga bokk. Les commerçants, nappkat bi, baykat bi, sàmmkat bi, taskimaan yi, yéen ñëpp incha Allah mënumaa lim, professeur yëpp, alkaati bi nga xam ne dafa nekk si réew mi, luñ koy fay ñëw na, am na kaddu te mënul wax.
Gëm maanaam di ko xas comme si que ni muy solo wala ni muy wotoo ak yu demee noonu. Loolu nag man rafetlu ma ko, parce que li tax rafetlu ma ko mooy bindu doomu aadama moom, Yàlla mi yor xalima yi ni mu ko bindee, jàpp naa ni bu ko bindee ba pare ak nu nit ki mën a mel, kenn waru koo mën a xas di ko jaarale ci côté boobu. Mais dafa am koo xamee ni dafa nekkoon ci réew mi tudd Ousmane Sonko, ay nit daal di jug, maanaam façon maanaam nun ko mënoon a caricaturer dañu ko daan def di ko xas, dem sax ba nga daan sosal ay façon bind yoo xamee ni moom la ñu ko daan yëkkati di ko teg ci kawam. Ñu bëri nag ñoo xamee ni jamono jii ñoo ngi mettitlu critique yi nit ñi di def ndaw su jigéen ji ci physiquement bi. Bañ koy def Ousmane Sonko dañ ko doon rafetlu,
Yéen ñëpp incha Allah di ngeen mën a ñëw wax seen xalaat wala ñu sottante xalaat si kattan Yàlla baaxam. Juge yi, magistrat yi nga xamante ni chaque jour Madiambal Diagne fanal leen mënuñu wax, ñoom tamit mun nañu woote wax seen xalaat si kattan Yàlla mbaaxam. Suñu baay Ibrahima Ndoye di procureur de la République, moom tamit dina woote incha Allah wax xalaatam si réew mi. Procureur Sari dëkk gendarmerie Keur Massar, mu nekk def liggéey bu am solo si wàllum drogue bi ak góor jigéen ñi, moom procureur Sari dëkk incha Allah moom tamit dina woote wax ay xalaatam si kattan Yàlla mbaaxam. Sama yaay booy nekk fële si kër ga ak paa yi nga xamante ni chaque jour ñu woo ma téléphone titi le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, dinañu mën a woote. Ba ci opposition bi ñoom tamit dinañu woote wax seen xalaat ci télé bi mag bii di Feeñal Digital. Samedi lay doon de à partir de 16 heures, mu war koo dawal seen xarit di Aziz Borom Fouta. Partagé. Macky Sall ta inchallah dina woote wax xalaatam. Farba tamit nee na ma dina woote. Sandiogou nee na moom su wootee man lay laaj de. Nee naa affaire bi du personnel, affaire bi réew mi la. Bul ma woo saa di ma laaj man sama bopp de, loo may laajee? S'il y a des volumes de premier commentaire, écris-moi, il y a des volumes. Kon maa ngi leen di invité inchallah yéen Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, samedi inchallah à partir de 16 heures fana si télé bu mag bi di Feeñal Digital. Képp ku abonné wul, dawal gaaw nga dem abonné, aimé, partagé, toog xaar samedi inchallah. Composé numéro bi, toog xaar ma taal samay bal, ma jox leen ngeen taal seen bal, affaire bi takk jëppee takku balum taal partagé. Wax sa xalaat boobee de dina am ci olof ak pulaar, séeréer, njaago, mandinka, français. Bandiraɓe Sénégal naaɓe, bandiraɓe haalpulareɓe, bandiraɓe fuutankooɓe, ko ɓinngel moɗon Aziz Borom Fouta pour waɗde émission to Feeñal Digital samedi à partir de 16 heures, so Allah jaɓi inchallah, mbawon noddude kalan miijo mon e nder leydi he, taw koye needi e teddungal. Partagé.
Ministre boo xëy ni xamut luy rôle ministre, da nga daan xëy di dessin miiri jàmbur yi, miiri armeel yeeg miiri barab yeeg yépp ngay xëy di rëdd Alpha Thiam. Ñu xëy xëy ne la ministre de la culture, ngay wër ba sol saw carax di rambar lambar lambar lambari ba kër Wally Seck, fekk ko ci bërëbu liggéeykaayam mu toog recevoir la. Wally Seck dina jaay, dina wante dignité am Alpha Thiam. Alpha Thiam te lii Alpha Thiam yor suba Wally Seck mën na ko yor, parce que nguur gi nguur pëcc xool rek, gëm leen seen bopp. Mën ngeen a xëy rek nekk, mën naa xëy nekk premier ministre di moom Wally, ndax boo fi jëlee ñi compétent, ñi incompétent rek.
Loolu nag man ci laa d'accord. Man dama ko doon ñaawlu bañ koy def Ousmane Sonko, moo tax tey bu ñu koy def ndaw si du ma neex, dama koy ñaawlu. Donte nag war nañ ko mën a critiquer, parce que li tax ñu war ko mën a critiquer mooy liñ ko dénk sénégalais yépp a ko moom, muy footballu Sénégal wala boog sport Sénégal ak culture bu Sénégal. Kon nag na xaar ni am na yeneen critique yu gën a metti yu war a ñëw ci kawam, mais critique yooyu nag ña koy def nañu koy jëmale ci côté bi nga xamee ni moom la ñu ko dénk, mais pas ci jëmmi boppam ji, parce que jàpp naa ni jëmmam ji amul sens, mais li ñu ko dénk moo ëpp sens. Ok.
Ngay indi am na ku ma dégg mu ne Wally Seck lim sol toog ak ministre bi waru koo def na lu tax ba du ko def ci bërëbu liggéey kaayam, sol tëneem, ministre bi ñëw mu dem di summeeku di Alpha Thiam. Alpha Thiam daa jël summeeku. Alpha Thiam, Alpha Thiam daa jël sansa yére. Xanaa yéen xamu leen Alpha Thiam moo leen bind seen miir yi, ngeen xëy di ko jooy jiñ booy rapport yi ndaw yi. Alpha Thiam, Alpha Thiam daa jël sansa yére. Li ko Wally Seck wax la koy wax. Wally Seck daa yor orchestre di fay ay impôt, di fay ay salaire, di veiller ci développement réew mi. Ku mel ne Alpha Thiam, li Wally Seck def ci réew mi, Alpha Thiam defu ko ci réew mi. Kon nag dina jàkkaarloo ku mel ne Alpha Thiam, ministre boo xam ne xamul dara ci luñ ko jox, mu naan ko lu tax ba du ko wax ne réew mi kenn du ko liggéey, mënuñu koo liggéey sans man. Ministre boo fi tane Wally Seck dafay nekk ci seen ministre yi. Bu ngeen di xeex du ngeen xam ku yi fu muy jógee fa muy dal. Ba Amadou Ba jàkkaarloo nag Wally Seck, Wally Seck dina ko wax li mu ko wax kii. Wally Seck dina jàmmaarloo, dina jàkkaarloo Wally Seck, Amadou Ba dina jàkkaarloo Wally Seck, Wally Seck naan ko réew mi kenn mënu ko defar sans man. Alpha Thiam mi bu ñëwoon ci yéen woon ko wax loolu, parce que da nga naan disay miir xëy xëy jox la ministre. Réew moo xam ne mën ngaa xëy sax dem tool ñu tourné na la léegi ab ministre nga. Ministre léegi day dara ci réew mi ñu nekk. Ngeen di balaamee Wally Seck lu mu def, toog ci studio di musique musique am, benn waaye fëgg mu yaakaar na koy siraasi daal la, wala koy yalwaan la, wala koy dox mbokk la, wala koy wut lu mu am la, mu ubbi muy Alpha Thiam, mu dalal ko. Alpha wax jox ko, bu wax jox ko, ku kuy wax kay waxal ka dem ci kër jàmbur. Lu ngeen di wax yéen ñii di wax sax dañoo mën a defar réew mi sans yéen, dañoo mën a defar sans yéen. Yéen a ngi di xeex pour réew mi baax, dañoo mën a defar réew mi sans yéen. Wally Seck na mënuñoo defar réew mi sans man, ngeen bëgg koo song. Waaye Wally Seck daal yaa ñàkk taxaw rek, barke alxuraanu karim, kenn mënta defar réew mi sans Wally. Ndax ku jël transport jox ko Abdoulaye Ndiaye, war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji. Ku jël as jox pétrole bi ak gaz bi, war ngaa nangul Wally Seck nga nangu ko. Bu ñu jëlee pétrole bi jox ko as ak gaz bi nga nangu ko, war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji. Ku xëy ñu ne la Alpha Thiam ministre d'état la, nga nangu ko, war ngaa mën a nangul Wally Seck waxam ji. Kun xëy ñu ne la grand bii mooy ministre de sport, nga war a nga nangu ko, war ngaa mën a nangul Alpha Thiam waxam ji. Nga war nga mën a nangul Wally Seck waxam ji. Bu leen nu sonal. Wally ku ko am, ku ko ëpp expérience ci état bu bees bi amul, ku ko fi ëpp compétence amul, ku ko ëpp compétence ci état bu bees bi amul, amu ci. Loolu laa bëgg ngeen xam ko, parce que jëluñu compétence, waruñu compétence, ku far la ñuy wër, ku far faral la coalition Diomaye ñu def la ministre. Waruñu ko compétence, waruñu borom xam-xam, waruñu boroomi diplôme.
Te Wally Seck lii muy def da koo man, dafa man li muy def. Buñ ko joxee ministre de la culture bi, mën na ko yor, ndax kii ko yor mënu ko yor. Bàyyi leen jàmbur bi, defu leen dara, demut bureau kenn, ñaan kenn audience. Ci liggéeyukaayam la toog ba seenu ministre solo daal lam dem ba ca moom, wax fa lam fay wax, mu tontu ko lam ko tontu. Ay la yéwén nag, wax dëgg Yàlla, mën ngaa gërëm ki toog te santoo ki taxani ki sol daalam dem fekki Wally Seck nag. Wally Seck lu mu ko wax? Réew mi mën leen ko defar saa man, wax na dëgg. Golden boy de la musique sénégalaise bu wootee réew mi toj. Alpha Thiam ku mën a dajale daa mën sa woote réew mi toj. Li Wally am ci ñu ko topp daa topp Alpha Thiam. Du Alpha Thiam ngi yor seen poste ministre ngeen na ci Yàlla. Du ngeen di xeex, du ngeen xam lu ngeen di xeex. Wally lu mu def dara, kenn koy taf ko naan ko yemal sa place, du yem place am fenn. Réew mi kenn mënu ko defar di bàyyi Wally. Man réew mi kenn mënu ko defar bàyyi ma. Kenn mënu ko defar réew mi sans man. Man réew mi kenn mënu ko defar sans man. Nit da ngay am gëm-gëm. Nit réew mi kenn mënu ko defar sans man. Man maa wax loolu. Du da ngeen a xeex yéen benn ak ñaar yi doon xeex a tax Macky Sall jóge fi. Da ngeen a xeeb seen bopp. Lu tax ngeen bëgg Wally xeeb boppam? Seen ministre bee kay ngeen war a wax, moom mi wër bës ak di wër ku ko xam.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kattan. Néew kattan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kattan te sansa. Fas gi nag, ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee, nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray naaw néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirum baarum su sas xit mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy maam ci noonu képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu bu ko jëfandikoo rek di nga tàqaliko néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa jot takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.